Ay waay ni soo xoolee li ma jaaxal waay ni xarit yi bëggee dañ lay sonal. Wal ma Papa Diouf, dëgg la, yow yaay càll mooy sa yaay, lii de leer na ma. Dema njëkk ak njoko mbaay wali mi ci mbale, yow Papa Diouf bëgg naa la.
Wally defaluñ dara, dañ koy waxaat encore une fois, Wally defaluñu dara, mayuñu xaalis, defuñu lenn, ñoo ko bëggal suñu bopp, tuddee ko suñu bopp, mais lu ñu soxla mooy nañu jox cër bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki GMTV, suñu xarit yi, suñu soppe yi, seen xarit la Koole, ngeen ko xamee si Mia. Tey dañ fi ñëw nag ñu seeti ñi nga xamante ne muy ay ndaanaan, seeti ñi nga xamante muy xale yi am jom. Soo leen déggee dégg leen si ndaanaan, boo leen gisee gis leen si ndaanaan, muy waa Faramareen Boys. Ah waaye coow li nag bari na, coow li coow li coow li coow li, wax li wax yi yëpp ñi la ñi ma toogal muy waa Faramareen Boys. Balaa wax bi di xuus gudda, dama leen di bàyyi jox leen mic bu ñu nuyoo benn benn, wax seen bopp, after ñu xuus jàll si gars yi. Doom day nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay, xale bu jigéen bi, mbaa am nga jàmm. Di nuyu waa àdduna wërngal këpp, di nuyu waa Gambia gi ñu nekk, di nuyu waa Sénégal, di nuyu tout le monde ñu ñuy seetaan, ñu ñuy bëggee, di bëggee Faramareen Boys bu Gambia, di kontaan si ñoom bu baax. Merci.
Léegi dañoo jox suñ beneen doomi ndey bi, ah moom tam jox ko mu nuyoo, ñu ñëw si kii nga xamante ne moo toog si suma ndey ñoo dama koo mujjee, ndax moom dafa rakkaaju, foog ma mujjee ko, su ma ko njëkkee rek émission bi dina yaaxu, bàyyi ma mujjee ko. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar sama jigéen. Waaw, di nuyu képp koo xam ne fan sa Faramareen Boys nga, di bëggee Faramareen Boys, di nuyu waa Gambie, waa Sénégal, waa àdduna wërngal këpp daal, maa ngi leen di bëggee, di leen saw daal, jaajëf.
Ah gars yi, kon dañoo ñëw si kii suma doomi ndey bi, moom su ma ko njëkkee woon nag, comme ni ma ko waxee, émission bi dina yaaxu. Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama jigéen, sama xarit, ah dëgg neexut, yow moom dama laa tippoo. Waaw, nga doon ko baax nekk si télé bi, ah di bëggee ñëpp, di sant sama yaay, di ko bëggee, di bëggee sama papa, dëgg neexut, di bëggee waa Gambie nag at fan si yéen ñëpp, waaw.
Ku nekk xam na ne ku ne Faramareen ne Wally Seck, waaw loolu dafa leer. Ku ne Faramareen moom ne Golden Boy, dafa leer. Waaye nag mu am li nga xamante ne moo jaaxal waa àdduna, te waa àdduna nag ñëpp ñu ngi koy coow, du TikTok bi, du Instagram bi, du Facebook bi, ñëpp a ngay coow ne lan moo tax waa Faramareen Boys ñu gis leen si Pape Diouf, te Pape Diouf ak Wally Seck ñoo play di same date, waaye waa Faramareen Boys si Pape Diouf bi leen gis ñu play. Léegi yow foofu dag ñu fay tontu, waaye nga wax ñu tamit tur bi pour baaxel ñu àdduna ñoo xam yaay kan, tamit nga may ñu tuuti si loolu noonu.
Waaw, merci xale bu jigéen bi, man la Thiat Ambiance, kenn dootuma présenté fii ci Gambia, nekk fii di bay suñu waar ci aar bi. Li ñuy laaj noonu dinañ sawar pour tontu la ci, ndax coow li bari na, ku nekk ngi wax ñu naan Faramareen Boys gisuñu leen ci Wally bi, ñu ngi ci Pape Diouf bi, demee na nii, demee na ne. Lu lenn nag lu ko waralul, ñun 7 ans ba 8 ans mu ngi bëgg a yàgg, ñu jël li nga xam ne mooy suñu groupe bi tuddee ko Faramareen Boys. Est-ce que yaa ngi dégg wax bi? Mais bés bu ne woote nañ ko fii, waa Gambie yëpp di génn, ñi nga xamante ne ñoo gën a sës ci Wally, te waa Gambie xam nañ leen bu baax. Heure bu ñuy def suñu anniversaire dañ leen koy tuddee, mu jara ñu dem ba si ñoom jox leen suñu carte, te duñ leen fa gis, duñ leen fa dégg. Comprendre? Kon ñu ana suñu njëriñu topp Wally, ndax nit ki boo koy topp te mënoo koo jege, te nga xamante ñi ko jege, yaakaar naa ne ñi ko jege war nañ laa mën a puus nga yegg ci moom, ndax ñun ñoo bokk ku ñu bëgg. Comprendre nga? Nit ki boo nekk ci dara da nga ciy fexe di gis sa bopp, mais buñ leen tuddee suñu bés duñ leen fa gis, duñ ñëw, duñ yónnee. Understand nga? Xañ na nag ñoom xamuñu talent bi nekk si ñun. Pape Diouf ba mu ñëwee Gambie, am naa yaakaar ne menaceur Pape Diouf ni muy ñëwee di dugg cosaan, menaceur Wally dina ñëw di dugg di opérer dëkk bi, di xool li fi nekk. Menaceur Pape Diouf fa mu demee ba gis ñu rokoteen, xam ne boo yii ñoo téye dëkk bi, ñoo nekk ci dëkk bi. Macha Allah, sant Yàlla, yal na Yàlla xeb dolli. Mais Gambie fii kuy def dara bëgg lu baax dañu ci boole, muy clip, muy lu nekk. Loolu ñu ngi koy sante Yàlla, di ci ànd ak suma booy bi moo ko jë mu ndaw, di ànd ak ci mbox mi. Cooli nag ku nekk ngi wax booy def na nii, booy def na nii, ñun defuñu dara. Ñi ñu safoo faale ñu woo ñu seen bés, ñu ànd ci ak ñoom. Ndax buur ndeysaan, yal na ko Yàlla defal jàmm, ba mu ñëwee gis ñu cosaan, daf ñu woo nañu ne damaa bëggoon ngeen jëlil ma Pape Diouf airport.
Ñu dem jëleli ko ko, indil ko ko, dem jouer ji ko gala, jouer jël ko danse, jouer jël ko show. Kon sant Yàlla, kon ñooñu am nañ fu ñu teg. Bool nañu ci aar bi te xeebuñ ñu. Xam nañ ne booy am na talent bi nekk si ñoom. Kon Faramareen bu ñu xamul ne ñun talent bi nekk si ñoom, lu alal fa ñaa naan alalu ko saagan ko farloo koy for. Kon noonu la demee. Ñun dañ fee nekk di bay suñu waar, nekkuñu ci labelu kii, nekkuñu ci labelu kii. Mais képp ku ñu woo sa label dañuy ñëw liggéey ak yow. Ndax aar la ñu bëgg, moom la ñu gëm, moom la ñu yaakaar, si la ñuy teral suñu yaay ak suñu papa yi tamit. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee.
Ok, kon gars yi yéen a ko déggandoor, 7 years, 8 years nekk si industrie bi di def lu nekk. Ñoom ñu ngi si bongo bi, macha Allah, ñu ngi si fecca mi, te tamit am nañ tam ñi nga ki nga xamante ne mu ngi seen biir di seen rakka, moom tam mu ngi si woy bi te ñu ngi koy jàppale. Kon gars yi dégg ngeen ko, àdduna bi ku la safoo rek nga faale ko. Tamit mun loo jël sa tur nga tuddee ko nga ne Faramareen Boys. Faram si 7 years, 8 years dafa bari. Every year Wally mu ngi ñëw. Ñi nga xamante ne comme nu mu ko waxee, ñu ngi ses si Wally rek. Ñoom luñ munti am dañoo dem sol seen daala, fay seen paas, dem ba foofu fekk leen. Waaye kenn si ñoom du mus a ñëw delloo leen njukkal. Wally ak Pape Diouf ñoo fi ñëw di same day, ñoo fi ñëw benn bés. Waaye ñoom manager Pape Diouf moo leen ñëw approach leen, ndeysaan, ñëw Sénégal bi gis seen liggéey, ndax ay ndaanaan lañ, xale leen, waaye macha Allah, gis dañuy def, ñu xam ne li ñuy def nii lii kat ñii soo leen jàppale ñu dem, mu jël leen xëcce leen si Pape Diouf. Comme ni mu leen waxee, moom nekkul si benn label, waaye label bi ko gis oo ko pare na pour liggéey ak yow, ndax ñoom ñàkk njëriñ lañ xam, dañ bàyyi yaay, bàyyi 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 ba Sénégal ñëw Gambia pour liggéey. Kon ñoom ku leen oo si liggéey ñu oo si leen. Te ñoo jox mic bi tam ki nga xamante ne mooy cumb suma doomu ndey, moom tam mu wax tuuti si loolu.
Waaw, Ami Faye, li nga wax dafa am solo. Ba pare caat dafa wax lépp presque. Parce que 7 years, 6 years, 8 years du benn fan, du ñaari fan. Ñu ne Wally lañ bëgg, ne Faramareen Boys lañ tuddee suñ bopp. Wally lañ bëgg, Faramareen Boys lañ tuddee suñ bopp. Te Wally jéemul benn affaire pour jéem ñoo xam. Ñun ku ne oo nañ ko si ñi sës si Wally. Ñu bëree ñu xam te jéemuñ fexe pour ñu xamanteet Wally. Kon dañoo gis ne ñun foofu noonu ñoom ñoo sàggan. Waaw, ndax ñun trahi nañ suñ lépp. Comme que buur daa ñëw Gambie, gis ñu bëgg ñu xam talent bi ñu yor, xam ne ñun ñii de wax dëgg Yàlla ki ñu tuddee suñ bopp ka xooluñu faalewuñ. Mu boole ñoot koo xam ne macha Allah. Te kooku noonu macha Allah ba mu ñu booleen moom, xool nañu, faale nañu, safoo nañu. Ndax 3 fan yëpp yéegal nañu. Waaw, ñu kontaan si, mu may ñu xaalis bu bëri. Te du xaalis a tax, ndax barke Sëriñ Bamba kóllëre rek ga la ñu gañee. Waaw, ñun ku ñu bëgg a jàpp rek jàpp ñu ngir kóllëre. Waaye mais suñ nee yow lañ tuddee suñ bopp te faale woo ñu, keneen ku ñëw faale ñu, ñu ànd ak yow. Waaw, foofu laay waxee.
Kon dégg ngeen ko ba léegi, am ñu jox tamit moom tam Pape, moom tam macha Allah mu ngi si groupe bi Faramareen Boys. Waaye tamit moom su tontoo bi moom tam am na correction bi nga xamante ne lii moom ma ne ko ñun ay journaliste lañ, lu nekk la ñuy lijjanti, ndax ñun dañ fi nekk pour ñëpp. Moom tam dina am loo xam ne dinañ ko ko laaj mu wax ko, ndax waa àdduna tamit yàgg nañoo toog di xaar ansa boobu si moom. Pape, kon bala ñoo dem foofu dañ laa bàyyi yow tam nga wax tuuti si loolu noonu.
Waaw, loolu lu ma ci wax mooy daanaka booy yi wax nañ lépp, waaye daa am ay kii yoo xam ne foog ma souligner ko. Parce que mooy dafa neexul nga téye drapeau nit. Ñu ne Faramareen Boys tey jii, ñu bu ñu ne Faramareen Boys, ñu ne Wally, nga téye drapeau am 7 years ba 8 years, te année bu ne ñëw na fi. Ñu nekk fi di liggéey te seewul, te kenn du wax ne fii Gambie amul kenn ku xamul Faramareen Boys. Parce que man dañ na ragal féete day xañ a wërsëg, te man li mu wax dama koy ñeme, man du ma dellu ginnaaw ci dara. Parce que boo seetloo tey jii, parce que bu ñu nee tey jii lan moo tax ñun amuñu accès ci Wally, dañ wax lan ban résine la. Lan mooy résine bi? Mooy tey par exemple tey bu ñu nee tey ñi nga xam ne ñooy manager, ñoo fi nekk manager Wally fii, benn dañ naan Fanta Sidibé, Mohamed Touré. Mais pourquoi pas ñooñu seen jëm bopp mënuñu fexe ba ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii Gambie téye fi drapeau Wally fii Faramareen, ñun ñu war a mën a am accès ci Wally? Lan moo tax? Parce que fii dañ ne buur aay waaye dag yi ñoo aay, mooy ñi ko jege. Parce que benn Mohamed Touré du wax ne ñun tuddewuñ ko suñu anniversaire, le programme bu ñu am boole nañ ko ci, ndax lan? Wally. Fanta Sidibé noonu, waa Fanta Sidibé du taxaw ne ñun xamuñu. Te xam nga lan moo gën li ñu gën a métti ba gën ñoo métti mooy ñun dañoo nekk fii Gambie def aar. Tey Pape Diouf nu mu def Bëgg reconnaître ne ñun ñi nga xam ne ñooy ndaanaan yi nekk fii ci réew mi, mu jël ñu teg suñu place. Lan moo tax tey Wally mu ñoo teg ñun suñu place, ñun ñu mën a am accès boobu? Parce que fii tey ji ku tey pa Wally bu fi ñëwee, ñun la fekk si, ñun ndaanaan fii la fekk si. Yaa ngi understand? Tey keneen ku nekk Sénégal, ñoom artistes yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, bu ñu ñëwee jógee dëkk Sénégal ñëwaat fekkaat ñu fii Gambie, ñun la ñu war a def ñoom ñu koy def, ñun suñ jëm bopp kon amatuñ fi njëriñ. Parce que man damay dégg ñu naan Wally Baye Fall, Wally naan dëgg la naam, bu dee Baye Fall la sax, mais man gisaguma kon boog reconnaître wul waa maanaam boog suñu liggéey. Même artistes yi nekk fii sax yëgul na kon artiste am na artistes yi fi ne. Man côté boobu laa gisee quoi.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne yëg naa ne am na artistes yi fi ne, kon gëstu nañu bu yàgg, parce que 8 ans du benn fan, du ñaari fan quoi. Te Wally du taxaw na ñun gisul ñun suñu déggul suñu œuvre, déggul suñu, gisul suñu vidéo wala yëgul suñu dara. Non, non, du taxaw wax loolu parce que mënumaa gëm loolu. Parce que ba ci Armand Ndiaye ak ñi ñeneen fecci katam yeeg ñëpp a ñu xam.
Ñëpp suñu nit.
Ñëpp suñuy nit lañ. Mais pourquoi pas léegi ñun même bu dul dara sax, nit bu la nekkalee ci benn ci ker gi, bu la nekkalee ci naaj bi, yow boo jëm koo nekkal ci ker gi, ndax at least même bu dul dara sax di nga ko jéem a xool ne ah kii de moom ma nekkal ci dëkk sàngam, ndax fu mu taxaw mu ngi wuyoo sama tur, ndax ñun turam boobu ñuy wuyoo am na leneen ak leneen loo xam ne mu ngi koy apporter ci carrière am loo xam ne ñun xamu ko, te ñun doonte ñu ngi koy def. Ñun Wally defaluñ dara, dañ koy waxaat encore une fois, Wally defaluñ dara, mayuñu xaalis, defuñu lenn, ñoo ko bëggal suñu bopp, tuddee ko suñu bopp. Mais lu ñu soxla mooy nañu jox cër bi, looloo tax ñuy wax. Surtout ay Mahammed Touré, ñoom Mahammed Touré ñoom moom wax dëgg fa yàlla, foo bëggee dégg-dëgg li mu mën a wax boobu mun ko wax ba àdduna ñëpp xam ko, mooy ñun Faramareen Boys bu Gambie kontaanuñ ci Wally. Encore une fois ñu waxaat ko, kontaanuñ, suñu xol seddul ci moom, wax dëgg fa yàlla. Maa ngi jéggaluwaat nag.
Doguma la foofu Pape, yàlla bu la yàlla dog, ndax fi nga wax noonu dafa am solo. Mouhamed Touré, xam nga nit ku la boolewul ci boppam, maanaam moom noonu lay dundee. Comme te dafa mel ni moom Faramareen Boys bu Gambie boolewuñu leen ci seen bopp. Te macha Allah ñun Wally joxu suñu waa kër añ, joxu leen reer, jëndalu leen saako maalo. Pape Diouf jëndalu suñu waa kër saako maalo. Understand nga? Ba ñu nekk ci waar wi di bay suñu waar, kenn taxuloon ñuy dem di dem di dem di màgg di màgg di màgg di màgg, dem ba ci kanam Wally fël, ñu jël suñu groupe bi tuddee ko Wally di Faramareen Boys. Lan moo tax mënuñ ñoo jox gëdd bu ñu moom? Eight years day bëgg a yàgg, te ni ku nekk yaa moom sa bopp. Moo tax Wally bi du gala, du soo, du danse, du ma fa dem benn. Tax mu tax dew ma fa. Ñi ma safoo faale ma xam ne man mi am naa talent bu nekk ci booy yi, ñu wooñu ci seen bés, ñu ànd seeg ñoom ba seen bés jeex, te fu ñu woo ñu fekk leen fa. Ndax sant yàlla liñ liggéey ci événement wu Pape Diouf mosuñ koo am ci programme Wally fii. Understand nga? Xaalis yóbbu wu ñoon ci Pape Diouf, mais wone li ñu doon moo ñu yóbbu ci Pape Diouf. Ne ku nekk kenn xamul fa sa wërsëg nekk. Tey suñu wërsëg mën naa nekk ci Pape Diouf, suñu wërsëg mën naa nekk ci Wally. Mais nit ki buy dee ngir yow da ngay sonn ngir moom. Mais mënuma di dee ngir yow te doo sonn ci man. Boobaa damay daal di jël sama yoonu bopp. Te macha Allah Pape Diouf seetaanuñu de. Gala bi yéegal nañu gala, yéegal ñu danse, vidéo yaa ngi daw. Bu ci nekk dañuy safoo faale ñu jël xaalis bari duñu ko may. Brikama bi tamit noonu yéeg fa toj fa, moo xam ne booy nii mu tibbaa xaalis bu bari duñu ko may. Kon sant yàlla mosuñu ko am ci Faramareen bi. Kon Pape Diouf bu ñëwee defal ñu loolu, kon moom ndamam loolu mu ñu defal moom la ñuy wax. Est-ce que dégg wax bi? Foofu laa tëjee samay wax ba jàkkaarloog ci mbokk.
Man damaa kontaan si buur. Ma koy remercier di bëgg si moom, di naan ko li mu def dafa rafet. Axe bi mu def dafa nice. Barke sëñ Fallou seetaanuñu benn yoon. Waaw, ñoo ngi doon gis gestes yi muy def. Ah, rafet na trop, dañ see kontaan. Ñun nag fulla, fayda, personnalité. Soo ñëwee Gambie da nga koy fekk si ñun. Barke sëñ Fallou Mbacke, nit joxuñu lu ñu sol, nit joxuñu lu ñu mënta am si àdduna. Mais ñun jamono ji, jamono la quoi, jamono foo quoi, parce que ñun ñëpp fair play la, comme lu ñu naan fair play quoi. Ah, Wally, Pape Diouf fair play la, ñun ñëpp a bokk ndayet bàyyi. Pape Diouf, Wally, Sidi Diop, ñëpp a bokk ndayet bàyyi, ñun faruñ fenn. Faruñ fenn, mais ku ñu safoo ñu faale la.
Comme que Pape Diouf a ñëw fas safoo ñu, dañ koy faale. At fu mu am na at fu mu mënti nekk nag, mën nañ ko faa fekk. Barke Serigne Fallou Mbacke, ndax geste bi mu def nii dafa rafet. Geste bi dafa nice. Ah, li Pape wax léegi laay waxaat. Fanta Sidibé xam nañu bu baax a baax. Mohamed Touré moom waxuma ay waxam, ndax ñun dañ ko fekk ba Waly war a dugg ne ko ñun ñooy Faramareen Boys, mu ne ñu taxaw leen nele. Barke Serigne Fallou Mbacke, te damay taxaw si télé bi di ko wax. Loolu daaw la, moo tax ren ma ne du ma fa taxaw, parce que su fekkee moom day am ay programme ñëw di ñu tudd, di ñu ko invité pour ñu ñëw tojal ko programme am. Yaa ngi dégg, ñu am ay birthday di ko tuddee, anniversaire di ko tuddee, du ñëw. Fanta Sidibé ñu tuddee ko suñu anniversaire ñëwut, kon loolu faale wuñu. Ah, Bakaaw, ah, Brikama, Banjul, ah, foo dem Gambie xam nañ Faramareen Boys muy ñi ñett ñu yor fi drapeau Wally di ko doxal. Kon doxal bi ñuy doxal bu drapeau Wally, Wally faale wuñu. Kon si ñoom Fanta Sidibé la ak ñoom Mohamed Touré, ndax suñ demoon wax si ñuy wax wala xeexal ñu fa, ñun dañ fay am ndam. Waaw, comme que xeexaluñu nag, jéemuñ fa, jéemuñ ñu am ndam, ñun dañuy xam suñ bopp. Ñun dañuy xam suñ bopp de, parce que suñ tànk bi li ñuy def ni ñoom jàngaluñ ñu ko. Dañoo bëgg, dañ leen bëgg rek di leen safoo, faale leen, di leen doxal, surtout Wally Seck, Mariasine may sa biige. Xam nañ ne kàddu bi accès gut si yow, mais ñun dañuy waxat yow. Yéen ñëpp benn ngeen si ñun. Barke Sëriñ Bamba, bëgg giñ la bëggoon ba tey ñoo la ko bëgg, waaye dañoo bëgg ngeen safoo ñu, faale ñu. Waaw, Pape Diouf nag ñun duñ wax, def nga fi, toj nga fi Gambie. Barke Sëñ Fallou, kontaan nañ ci yow baax a baax. Jërëjëf sama xarit.
Macha Allah, am gars yi, comme yéen a ko déggandoor, ndeysaan, am ku nekk si carrière 8 years, 6 years, du 7 days, du 7 days wala 8 days. Ñoom waxuñ ne Wally dafa bon, waxuñ ne Pape Diouf moo baax, waaye nit ku nekk ku la nekkal si kër bi, foog naa booy tagg ko ngay tagg. Nit ku nekk bu ku la nekkal si kër di la safoo, yaakaar naa ne sooy wax lu baax moom ngay waxal lu baax. Waaye Wally Seck, yow tamit xam nañ ne Baye Fall nga, ndeysaan. Am amaana du si yow, mais comme ñun wax ñi la jege ñoo xam ne ñoo nekk Gambie.
Buur ay dog yi ay.
Waaw, ñi la jege ñoo xam ne ñoo nekk Gambie, am di Anti Fanta ak Mohamed. Ñun man doomi Gambien maa leen di ñaan ngeen jàppale suma ñi nga xamante ne ñooy Faramareen Boys, ndax ku amee sa drapeau, amee sa tur pour 8 years ba léegi, dégg si lu nekk, daj si lu nekk, waaye ba léegi ñu ngi taxaw pour téye jàppale. So maa ngi lay ñaan yow Mohamed, yow suma waay nga, Anti Fanta tamit the same thing, ndax ñoo bokk milieu bi, ñoo bokk media bi, ñoo bokk yépp. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga recommend suma ñi nga xamante ne ñooy waa Faramareen Boys. Te Wally Seck, yow tamit maa ngi laa ñaan, ndax yow Baye Fall nga, ñii ay Baye Fall lañ comme yow, te xam naa ne message bi su accès ci yow, te man moom dinaa def le tout ba mu agsi si yow incha Allah, te xam naa ne su accès si yow suma doomi ndey duñ mer. Kon wax bi loolu la woon, dañ koy bañ a guddal, waaye tamit am na question boo xamante comme ni ma ko wax, ñun moom ay journaliste leen, dañoo laajte rek, te dañuy dox te dañuy gis, dañuy dégg tamit. Question bi Pape moo ko moom, waaye tamit yow tam dina am loo si wax. Dama dégg nit ñi ñu doon wax ne Pape génn na Faramareen Boys, te waa àdduna nag ñoo ko wax, mu jot ma dégg ko suma noppa bi, te lii télé la. Léegi Pape, bëgg naa nga wax waa àdduna, da nga génn Faramareen Boys wala dafa amoon temps boo xam ne da nga jëloon break pour sa bopp? Boo dama lay bàyyi micro bi nga téye ko sa wax boobu noonu. Amul ree te nañ dem rek, àdduna la ñoo lay seetaan.
Waaw, loolu moom dinaa sawar pour tontu ci quoi, te mun naa ne boobu correction boobu sax néewul na yow rek yaa ma koy posé, waaye encore une fois ma waxaat gars yi, di leen ko dellu di leen ko waxaat. Man Pape Faramareen Boys, encore une fois ma waxaat ko, man Pape Faramareen Boys mosuma génn Faramareen Boys. Sometime nag time day am, ku ci nekk di nga nekk sa bopp, mais teewul xam naa ne xol yeeg xel yi yëpp ngi gisee, mënul ñàkk. Parce que yaakaar naa bu fekkoon ne Pape daa génn Faramareen Boys kon du toogaat fii tey, du ma fi sax toog di wax, Yàlla xam na loolu, parce que am naa fulla boobu, am naa dignité boobu, am naa gëm-gëm boobu. Mais dama leen di waxaat mooy nañ bàyyi bu ñu dégg naa ak foog naa ak yaakaar naa, déedéet, nañ bàyyi ba am lu ñu leer ñu soog a wax.
Dégg foog naa, yaakaar naa.
Loolu daal laa gis quoi.
Ah waaw, baax na. Gis ngeen man moom, xam nga man moom, ñun moom ñu ngi fi rek di dugga di génn. Dama ko bañ ba jox ko mic bi pour mu wax si loolu. Dafa mel ni cumbu dafa bëgg a wax si loolu.
Waaw, lii damay sawar pour wax si, ah, parce que Pape dafa doon suñu rakk. Ah, fecc boolewuñu.
Ku yaakaar na nag fecc moo ñu boole ñu net Pape nax na seen bopp. Pape suñu rakk la.
Da ngeen am métier sax.
Ba pare mu doon téer mën a ñaw piir. Ma doon téer mën a ñaw piir. Caat am métier moom mun a kot piir. Yaa may dégg? Waaye dañoo bokk ndeyat bàyyi ñun ñett. Dëgg la nag, su Pape bëggee jouer li ji keneen da koy jouer li ji. Waaw, da koy jouer li ji ba mu neex. Yaa may dégg? Mais suñu waree jouer, Pape day ñëw ànd ak ñun jouer ba mu neex. Waaw, nit ñi nag, nit ñi comment wala di ko oo téléphone wala di ñu oo téléphone, ñun dañoo bëgg ngeen arrêté seen appel yi tey wax ful la. Pape mu ngi Faramareen Boys, génnu fa. Yaa may dégg? Waaye su bëggee jouer ji feneen dafay jouer ji. Waaw, ki fi nekk nag mu koy jouer. Waaw, moo ko war a jouer. Barke sëñ Fallou moo ko war a jouer, na ko jouer ba mu neex. Suñu waree jouer ji ñun mu ànd ak ñun ñu jouer ji. Loolu la rek. Thank you waa àdduna.
Kon jeex na àdduna, gis ngeen lu leen de moom leer na. Pape mu ngi Faramareen Boys ba tey ba suba ba gannaaw suba. Comme dégg ngeen tamit lu leen naxar yëpp wax nañ ko. Te incha allah ñun waa GMTV, kon ni leen ko waxee, bu leen fàtte di subscribe, di bës bell icon bi, lépp luñ dugal incha allah mu agsi si yéen. Te bii bu soobee yàlla nañ fexe ba àdduna gis ko, ndax man ñi dañoo bokk si man.
Dëgg neexul.
Dañoo bokk si man ndeysaan, macha allah, du télé bi sax wala lii kese xam nga.
May
Waaw, kon dañoo bàyyi gaay may ñu tuuti.
te gars yi encore une fois bu ñu fàtte ne ñun amuñu dara lu dul Gàmbi.
Macha
Gàmbi lañ am. Bu mu métti lu mu métti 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 fii lañ ne. Kon tamit ñun tam ñi nañ xam ne ñun seeni doom lañ, seeni rakk, seeni mag. Parce que Gàmbi gii ñu ne mun naa ne gannaaw yàlla lu ñu am lu ne fii lañ ko amee. Te bu ñu xamee tamit fii la ñu xamee. Waaw, ba tax na kon mënuñu dara lu dul fight suñu life quoi lañ am pour wane li nga xam ne moo fi ne. Li fi nekk nag lan la mooy ñun ñooy artiste dëkk bi, nañ ñu dimbale, fonk ñu, jàppale ñu, teg ñu suñu place. Beneen ndaanaan bu fi munti ñëwit na xam ne comme ni Pape Diouf def mention spéciale, kooku man maa gëm ne kooku day jàpp te woo bàyyi. Parce que mësuñu am ak moom benn link, wax dëgg fa yàlla. Mais bu ñu demee tey ba at bii moom mu ñëw, mu woon nekk lu gën a métti parce que mu ngi fi dajeeg Wally, moom ci jëm boppam moom mu ñëw xool ndaanaan yi fi nekk, gëstu ndaanaan yi ànd ak ñoom. Kon kooku xam nga ne kon bàyyi na xel ndaanaan yi nekk Gambie. Mais Wally bu ñëwee deful lool, kon damay jàpp ne moom bàyyiwul xel ndaanaan yi nekk Gambie, te loolu jar naa bàyyi xel.
Ndeysaan Pape, li nga wax noonu am na solo trop. Gambie fii lañ am, ñoom lañ bëgg, ñoom la ñuy safoo, ñoom la ñuy tiitaroo. Bañ nekkee xale ba léegi ñu ngi Gambie. Ah, mënoon nañoo génn Gambie dem toog Sénégal, ndax fecckat ya fa nekk gën ñoo jantal, dàqu ñoo solo, dàqu ñu aar bi ñuy def.
Allah. Zumal ma seen suma caméraman, zumal ma loolu.
Dégg nga wax bi? Waaw kay, noo jëlal lii, c'est que yee si jantal quoi.
Loo jëlal sanse bi, zumal ma sanse bi, zumal ma sanse bi.
Bon, a cumbux si jantal fecckatu Gambie yi dañoo bëgg ñu xam ne feccikatu Sénégal yi yóbbaluñu leen dara. Du mën a fecc mi, du feeling bi, du jantal bi, gënu ñoo boo, lépp a ngi fii. Comprendre, mënoon nañoo dem Sénégal toog foofu, mais buñ toogee Gambie fii, fii la yàlla di yekkee suñu añ. Fii la ñuy toog di bëggal waa Gambie ba keroog yàlla di gëf li gën suñu diggante ak ñoom. Ñu leen di ñaanal jàmm nag, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram, fekke ak tal ba yàlla indi xéwal gi ñun ñëpp ñu am ko, bokk koog waa Gambie saawaan ba. Man moom sama kër xam naa fi laa koy tabax. Am jëli sama yaay ji ñoo teg ko fi ah cumbux te cumbux commencé naa waxale kër fan yii.
Man damaa kontaan. Ndax man Pape Diouf, man damaa bég si moom, damaa kontaan ba léegi doyal ko ma si Pape Diouf. Yaa may dégg? Réew mi fee, réew mi toj nga ko de. Barke Sëriñ Fallou Mbacke.
Waaw, may leen Pape Diouf dara.
Ñaari oto yi ñëw na. Gis nañ ñaari oto yi, gis nañ millions yi si gala bi. Foofu toj, ñu xëy suba. Foofu toj biir kaama, foofu toj. Ah, sama yaram dafa daaw. Barke yonent bi, yàlla na la yàlla defal jàmm si li nga def. Waali tamit su ñëwee defal ñu lu mel nii, ñu waxal ko lu baax. Fii la rek, barke sëñ Fallou Mbacke, lu baax li nga def rek lañ lay waxal. Macha allah, yàlla na yàlla yokk sa carrière, guddal sa fan, bàyyi la fi ba si kanam. Fi Youssou Ndour taxaw nga taxaw fa. Barke Sëriñ Fallou Mbacke. Yéen ñëpp nag artistes yëpp laay ñaanal jàmm. Waaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndeyat bàyyi. Barke Sëriñ Fallou ñoo bokk ndeyat bàyyi. Yow yàlla na leen yàlla dafa jàmm, muy Waly Seck, muy Pape Diouf, muy Sidi Diop, waaw, muy Youssou sama papa jooju, macha allah. Am leen jàmm rek, macha allah.
Ndeysaan, am foofu dama fàtte woon te ki nga xamante ne moo fi indi Pape Diouf, muy oncle Doudou, suma oncle boobu noonu.
Ndeysaan.
Nee naa la kuy dóor mooy mun kuy saaga. Macha allah, coow li bari woon na trop, nit ñaa ngi wax ak bii mooy ëpp, bii la mooy ëpp, bii mooy ëpp, bële mooy ëpp. Mais oncle Doudou, man nag man sa jarbaat maa laa bàyyil message bii. Gis nga ñii nga gis nii, Xam naa ne gis nga leen waaye xamuloo ne woon dañ bokk si man. Ndeysaan, dañ jógee Sénégal, ñu am artiste bu mag. Bala da ngay ñëwee nii, da ngay ñëwee nii si gannaaw. Waaw, suma artiste bi ki nga xam ne maa ko nekk di manage, ndeysaan, ñoom ñoo ma gis oo ma ne ma dañ bëgg nga nekk suñ manager. Macha Allah, oncle Doudou, xam naa ne dinaa def délégation ak gars yi ñu ñëw seet si la, nga jàppaleel ma suma boy si.
Pape Diouf xoolal mim réew am na panga ca ak ñee ca la ñee waxoon, ñii di gis na ko ak ñii wax ci biiri wax du defanti koy dindi.
Waaw,
Pape Diouf pax man noon yaga soon di la seen tudd ñoo fa mujjee xoolal tus tasar ah rek Pape de taxul tilimul tus tasar kaañu daas yaay seer awleen.
Ay waay tustasar yow Pape takul di lumul tustasar yow kaañu daal. Papa Diouf a ñoo ko baay Samba yaay jàll la ñu woy sa yaay, man de bëgg naa la mbokkum yaayu maxu suba teel. Yow Papa Diouf Diouf a ñoo ko baay, yow yaa ñu jaral lii ay fu ko naanaan di jaar ndeysaan. Ay waay yow Papa Diouf laay woo, ay fu la naanaan di jaar ndeysaan. Ay waay ni soo xoolee li ma jaaxal waay ni xarit yi bëggee dañ lay sonal. Wal ma Papa Diouf dëgg la, yow yaay càll mooy sa yaay, lii delee na ma dema njëkk ak njoko mbaay wali mi ci mbaale. Yow Papa Diouf bëgg naa la.
Ah, macha Allah, ah gars yi dafa neex,
Xam nga loolu neex na, lii neex na, yal na nu Yàlla baal.
dafa neex. Waaw,
Lii yëpp boo gisee Pape Diouf am ko ci man ndax moo ñu defal teranga, ndax teranga ku la ko defal nga delloo ko ko.
macha Allah.
Moo fi ñëw safoo ñu, bëgg ñu, yéeg ñu, faale ñu, wane ñu Gambia ñëpp gis ñu, xam ne xale yi dañoo am talent te ku leen jàppale ñu dem. Yal na Yàlla yàggal sa jàmm, chéri Bébé Bass Baye Mohamed mu ndaw, jërëjëf.
Gars yi, ah kon dañ koo def noonu, ñu dog ko ba beneen yoon. Comme ni ma koy oncle Doudou yaa fi indi Papa Diouf, ndeysaan, macha Allah, mu gis ma ñii safoo leen faale leen, ki nga xam ne yàgg nañ si industrie bi, mu ñëw benn bés rek ah gis leen ak buur boobu noonu ak oncle Bakane Seck. Yow link bi moom day jàll, yéen moom soo leen tëddee naan leen ndox tëdd na la xam ne macha Allah àdduna nañ leen gis te nañ leen dégg, ndax yéen a ma yëg safoo ma faale ma, te man tam naa leen yëg safoo leen faale leen ba ngeen ci xam loolu. Kon waa GMTV ah dañuy bañ mu gàtt rek mu gudda, ñu gàttal ko em fii.
Waa GMTV gi noonu macha allah, yéen macha allah, ku leen bañ du nit ku baax, daa topp bakkanam, bëri bàkkaar, du porte bagage, du naan si kaas, ay dalam du am laas.
Waaw, déggal loolu,
Yéen télé bi sa kaw sa kanam, site bi ret dañ koy dégg ca kaw.
déggal loolu.
Caat looy xam ñoom.
Waa GM xool leen
Wa wala déglu ma, mais ñu loo xamante ne saay programme buñ munti am dañ ko fay dugal pour waa GMTV. Loolu laa bëggal GMTV.
GMTV.
Waaw, woo xamante ne programme buñ munti am dañ ko fay dugal incha Allah.
Waa GMTV li ngeen di def ci réew mi jar na seetaan. Am na cas, am cacas cacas, am na ay cacas. Waaye ni xoolal mbonaata xam la ca déeg ba moom muy naani ba ca ban ba.
Manaata xam la ca dégg ba moom mii naane ba ca ban.
Ay ni xoolal mbonaata xam la ca déeg ba moom muy naani ba ca ban ba.
Ay manaata xam la ca dégg ba moom mii naane ba ca ban.
E xoolal Ami Fay, gis nga boo àndandi ko taxaw soo gisee dara wuy sama ndey dara ko waral.
Uy sama ndey ey
Ñu dàq nañ ñu amoon ngir yéen xotti seeni kayit ba ñu bandaane ñu yàlla yow a tax yaa ñu ko jaral. Xoolal Ami Fay neexu leenam,
waa wallaay gisuma noonam.
Kenn bañu ko.
way xale bi neexu leenam.
Ey waa wallaay gisuma
Xoolal dinaa la wëyal ba mu neex te kenn du ma tere, dinaa leen bëggal ba mu neex te kenn du ma tere.
yow caat woy ko, caat ambiance woy ko.
Xoolal naan ko baax yaay baax baay baax ci sa bopp moo ma leen gënal. Xoolal judduwu leen ni pa lu fiir du ngeen doomi fas ak mbaam, ñaari naar góor leen jur ngeen juddu ñettal leey.
Waa yow
Man damay laaj ko lakk jaaxi, man damay laaj ko lakk jaaxi, te damay laaj ko lakk daaj,
waa yow yéen a lakk jaaxi. GMTV ya lakk daaj ji, GMTV ya lakk daaj ji, GMTV ya lakk daaj,
man damay laaj ko lakk daaj, ami damay laaj ko lakk daaj. Wuy sama ne ay tamit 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 la ayow tamit ay ayow tamit ay ayow tamit
GMTV ya lakk daaj. Eh.
GM GMTV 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 GMTV.
ay ayow tamit ay ayow tamit ay ayow tamit ay ayow tamit ay ayow tamit.
Ah loolu de waa GMTV moom da leen leer ne programme buñ munti am bala ñoo mun luñ munti start boobu moom day dugg force na GMTV lakk daay bi moo fi nekk. Kon gars yi ah suma caméraman dogal noonu.